Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees ya.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit, muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, amma baad. Mbokki julli di, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, noo ngi leen di ziyaara, di leen tatagal ci weeru màgg wi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo nu ko baaxe, doon occasion jullit, muy weeru koor. Niñ ko baaxoo daan defee saa yu dugg see, ñu amal ay jataay yoo xam ni dañuy ànd ak mbokk jullit yi ngir jàngat téere borom bi subhaanahu wa taala, dugg ci biir téere bi, di ci settantal, di ci génne ay laaya ngir jariñoo ko, ndax loolu kat moo tax borom bi subhaanahu wa taala wàcc ko. Ñu ci daa ànd ak Sëriñ Xaadim Njaay Rachid, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko. Ci weeru koor wi bëgg na noo ànd ak yéen ba tey itam ci téere Yàlla bii di Alquranul Karim. Xam naa sax balaa may dugg si ci thème yi nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane, dañu bàyyi Sëriñ Xaadim mu nuyoo ak mbokk yi, bu ko defee ñu door cee ñëw, incha Allahu taala. Bismillah, Sëriñ Xaadim.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bokk jullit yi ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam jàngal, nuyoo bu ànd ak yërmande ak barke ak jàmm, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moonu bind indi ñu fii ci kaw suuf, waaye ci mbaaxam ak ci yërmandeem mu bañ ñoo seetaan, waaye yoornu ak buum goo xam ne ku ca jafandu dana la dimbale ba nga yeggaat ca moom, ci sa xol, ci sa yëg-yëg, ci sa ruu, muy buum gi ñuy wooye al urwatul wusqa, di xablullah, muy alquranul karim. Li feeg noo ngi yëg ne moom rek moo nu mën a génne ci xat-xat yu metti yi nu nekk, ci lëndëm yi, ci tànk-tànk yi, ak texe weesoogul. Waaye saa yu njàppee ne am na leneen loo xam ne moo nu mën a génne ci xat-xat yi nu nekk, ci jafe-jafe yi ñu nekk, ci lëndëm yi nu nekk, bu njàppee ne am na leneen luñ ci mën a génn lu bokkut ak alxuraan rek, ba léegi dañuy gën a tagatembi, dañuy gën a dugg ci guuta. Loolu moo tax baaxoo nañ li ñuy wax traite, muy mawsim. Saa yoo xamee ne am na traite bu ñuy séentu mbaa ñu dugg ca biir, ñu dàkk ko di ca waxtaane lii nga xam ne mooy téere bu mag bi di alquranul karim. Te yaakaar naa ne jullit ñëpp Dañuy am yëg-yëg bu rëy rëy ci weeru màgg woo xam ne sunu borom Yàlla daa wax ci alxuraan ne ci la wàcce alxuraanul karim. Yëg-yëg yooyu nag lu jullit sàggan sàggan da ngay gis ne mi ngi nab na bi, mi ngi góorgóorlu ci biir weeru koor, di fekk ji ay jataay yoo xam ne dañ fay waxtaane alxuraan, wala muy nab na bi di jàng alxuraan. Bu ko mënoon a jàng da cay gën a góorgóorlu, su ko mënta woon a jàng itam su mu cay nab na bi. Loolu moo tax nu itam nuy fas yéene dimbali ko Yàlla subhaanahu wa taala ci leeral téere bu mag bii di alxuraan. Waaye mel na ne sunu yoon wi nga xam ne moom la nu bëgg a ànd ak yéen ak bàyyilu xel lay doon ci ay tur yoo xam ne Yàlla da ko tudde téereem bu mag bi. Te xam ngeen ne aw tur ci boppam bu dee daa bàyyi ko ci Yàlla du nekk tur woo xam ne wu ñuy sobental la, waaye moom wu ñu war a settantal la, xool lan moo tax Yàlla tudde ko téereem bi, lan moo tax Yàlla tudde téere bi tur wi, tur wi, tur wi, tur wi, jox ko ay tur yu bari yu bokkut. Lan moo tax Yàlla jox téere bi melo wi, jox ko melo wi, jox ko melo wi. Am na ci ñenn ci ulama yi ñoo xam ne gis nañ ne alxuraan tur yi mu am bari na bari goo xam ne li muy tekki rek mooy rëyaayu jëmmi alxuraanul karim, ndax dara boo baree tur rek ci làkku arab sax ak ci yeneen làkk yi, dara bu baree tur rek day tegtale rëyaayu loola. Loolu moo tax ren ji incha allahu taala ci loolu lañ fas yéene ànd ak yéen, leeral leen tur yi nga xam ne moom la alxuraanul karim lamboo, leeral leen melo yi alxuraan lamboo, lu tax ngir ñu gën a fonk alxuraan, gën koo jàpp. Buñ koy leeral nag, alxuraan mooy leeral boppam, alxuraan mooy leeral boppam. Téere la boo xam ne haada bayaanu linnaas, li nga ci bëgg a xam lépp boo seetantelee téere bi da nga ko ci fekk ci biir incha allahu taala. Loolu mooy li ma doon jiital, ñaan Yàlla mu defal na tawfiq.
Jërëjëf sëñ Xaadim, macha allah. Mel na ne junj nga sax li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ci jotaay yi nga xam ne moom lañ séentu incha allahu taala. Kon jotaay yi mooy turi alquraan yi ak ay melokaanam
ci biir alquran
incha allah. Kon sëñ Xaadim, mën nga noo ñëwal ci tur yi nga xam ne moom lañ ko ñëpp miine. Daanaka xale yu ndaw yi sax xam nañ ko, mag ñeeg ñëpp a ko xam daanaka. Muy turam moo nga xam ne moom la gën a siiwee, muy alquran. Tur woowu lañ bëggoon nga ñëwal ñu ko, Cheikh.
Waa kay sëñ Seex, tur woowu sunu borom Yàlla tudde na ko alquran ci ay barab yu bari. Wa innaka la tulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Borom bi tudde na téeréem bi alqur'an, mooy tur wi ci gën a siiw, mooy tur woo xam ne daanaka bokkalewu ko ak benn téere. Bu dee alfurqaan dana ca ñëw. Borom bi wax na ne walaqad aatena Muusa wa Haaruna alfurqaan, waaye jëmmi alqur'aan moom miinuñu ko ci benn téere bu jiitu woon lu may xanaa sun téere bii. Moo tax mu am nu muy dugge ci xol. Buñ ne alqur'aan rek da nga yëg ne am na lu ñu wax loo xam ne bokkut ak la nga xamoon, bokkut ak la nga miinoon. Day am worma, day am itam nu muy egg ci xolub doomu aadama. Alqur'aan nag baat bi masdar la, mi ngi jóge ci qaraa yaqra'u qur'aanan. Su fekkee ne mahmuuz la, mooy dafa am hamza, li muy tekki mooy dajale, mooy jamaa. Buñ ne qaraa mooy jamaa. Lan la boole? Xanaa ay laaya, xanaa ay saar. Loolu jëmmi téere bi daf ko boole. Ci ngay fekk ay ayat yu am fu mu tàmbalee, am fu mu daanoo. Ayat yooyu bu ñu àndee Am na nu muy toll, léeg-léeg aw saar juddu ca. Kon daa boole ay laaya, boole ay saar, boole yeneen sax yoo xam ne bokkut ak laaya yooyu ak saar yi, te mooy la laaya ya làmboo ak la saar ya làmboo. Qur'an mën naa nekk aw tur ci jëmmi téere bi ci boppam, ñu tudde ko Qur'an. Wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala muks. Nga xam ne tur lay doon ci lii nu tiim di ko jàng muy wax Yàlla. Waaye Qur'an itam mën naa nekk masdar moo xam ne dafa yor maanaam qiraa, ndax qaraa dafa am ñaari masdar, am na qiraatan, am na qur'anan. Borom bi indi na masdarum Qur'an ci fa ida qara'naahu fattabi' waxut qiraatahu, dane qur'aanahu la wax. Qur'aanahu jooju mooy buñ ko dee jàng, te mooy bu ko Jibril dee jàng ngay dégg, ndax Jibril ndegam da koy jàng te ci saa ndigal la koy jànge, kon day mel ne man maa koy jàng. Moo tax foofu daa jël damir ji def ko muy damirul azama, mu wéer ko ci waxut fa ida qara'ahu Jibrilu, dane fa ida qara'naahu, ndax Jibril ci ndigalul Yàlla la koy jànge. Kon na nga topp qiraatahu, mooy Jibril buy jàng ni muy jànge, na nga topp njàngin woow yi, mooy jànge ko ni mu ko doon jànge. Fa ida qara'naahu fattabi qur'aana. Noonu itam inna alayna jam'ahu wa qur'aana, maa warlu dajale alquran lépp ci sa dënn bi, jam'ahu fi sadrika, maa warlu itam ñu koy jàng nga di ko dégg. Buñ ko dee jàng nga di ko dégg, bul yàkkamti. Wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kon jëmmi alquran li muy tekki mooy lu ñu boole, loo xam ne dañ ko boole. Su dee ne qaraa mahmuus la, am nañu jàng Qur'an, ku mel ne Ibnu Kathir moom day jàng Qur'an. Su jàngee Qur'an nag, benn ñu ne ci lugatu Quraysh ñoom danañ di faral di wayefal lu diis, ndax hamza bul fàtte na dafa diis. Wal hamzu fi nutqi bihi takallufu fa sahaluhu taaratan wa xadafu. Hamza ci boppam dafa ànd ak diisaay, ndax daa bokk ci xuruf yi nga xam ne ca boliga lay bàyyi ko, min xurufil xalq. Loolu moo tax léeg-léeg dañ koy wayefal. Su dee ci luxatu Quraysh dañuy wayefal maanaam hamza di ko jàng mu nooy. Man naa am kon buñ ne qaraa ci la Qur'an jóge, kon dañ ne la tax ñu wayefal ko mooy hamza gi moo tax. Wala ñu ne qara na ci la jóge, qarana, qarana mooy lëkkale na, kon hamza du fi nekkati. Su ko defee nag lan moo tax kon ñu jële ko ci baat boobu, mooy ndaxte dañoo qurinat as-suwar wal ayatu fiha, naa dañoo lëkkale aaya di aaya, dañoo lëkkaloo, dañoo joxante loxo. Aaya bu nekk buy jeex rek beneen laaya day tàmbaliwaat, beneen laaya buy jeex beneen laaya day tàmbaliwaat. Te boo xoolee da nga gis ne seen diggante dafa am ak jàppaloo goo xam ne moom mooy gi ci am. Kon sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala téeréem bu màgg bi daf ko tuddee Alquran. Ñëw na ci ngiñam lu rëy lum giñ ne yéen nit ñi day bu ngeen xamoon ngiñ lii ma giñ da ngeen xam ne ngiñ lu rëy rëy la. Wa innahu la qasamun law taalamuuna azim innahu la qur'anun karim. Noona itam boo demee ca fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun innahu la qawlu rasulin karim. Foofu Qur'an baat bi ñëw fi, baat Qur'an kon fii ma jógee fa la nekk, mooy innahu la qur'anun karim.
Suñ mbokk jinne yi tamit ci suratul jinn, inna sami'na
Qur'anan ajaba. Am na feneen wa israfna ilayka nafara min al jinni yastami'una al qur'an. Ñëw na ci saar wi di suratul Isra'i, laay ji ma njëkk a jàng waaye ñëwaat na fa wa qur'an al fajr. Donte qur'an al fajr foofu mën na faa tekk jullik fajar gi nga xam ne ci jàng alquran. Bokk na ci li tegtal rëyaayu alquran mooy léeg-léeg Yàlla day jël julli tudde ko alquran.
Ndax julli li ci gën a ràññeeku dëgg-dëgg mooy alxuraan jiñ ciy jàng, mooy li ci gën a ràññeeku. Ñëw na foofu itam, wa laqad sarrafna linnaasi fi hada alquran, gis nga ko ci suratul Isra. Boo demee ci saar ba ci topp itam muy suratul Kahfi, da nga fa fekkaat wa laqad sarrafna fi hada alqurani linnaas. Gis nga bokk na ci sew-sewi alquran mooy saar yi nga xam ne da ko ubbee lu bokkul ak alquran, ba muy wax lu jëm ci alquran daa njëkk a wax linnaas, wa laqad sarrafna linnaas, mooy suratul Isra.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim ci tur woowu nga xam ne moom lañ njëkk a andi muy alquran. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp ba jataay bii di ñëw insha allahu taala nu ñëwaat ci beneen tur. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.